Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, at bu jot polémique bi day bëri ci gàmmu, ba xam bidaa la wala du bidaa. Lu njëkk mooy nañ dem xool lan mooy bidaa. Bidaa mooy lépp lu wuuteeg alquran ak sunna ak doxalinu saxaaba yi, moo xam lu ñuy fas la wala di ko jëf wala di ko doxalee ci diine. Lii mooy bidaa. Te jamono yonente bi salaa sallam ñu munoon ko def te defuñu ko, ñu amoon moyen pour def ko te defuñu ko. Léegi mbokk yi, nañ dem xool gàmmu, ndax alquran Baqara ba Naasi am na fu ko Yàlla digle. Loolu kenn warante wu ci. Amul benn aaya bu Yàlla digle ñu gàmmul juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Baqara ba Naasi. Loolu ñay gàmmu sax wuute wuñ ci ak ñun. Ku nekkul ci alquran. Léegi nañ dem xool ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na fu mu ko diglee wala mu def ko ci jamonoom. Ñu xool ci ay waxam, amul fenn fu mu diglee saxaaba yi ne deleen ma gàmmul, deleen màggal sama bis bu dellu see. Ñu xool moom ci dundam, amul benn yoon bu bisu juddoom dellu see mu dajale saxaaba yi ca pencu ma wala ca jàkka ja ñuy jàng Alxuraan ak woy ak yu mel noonu. Loolu ñay gàmmu sax wuute wuñ ci ak ñun, nangu nañ ni loolu amul. Léeg-léeg ñu ne la déedéet, yonente bi comme que moom la ñuy gàmmul, moom du gàmmul boppam. Ñu la waa ba tey baax na. Yonente ba mu fi jógee, ñañu gën a bëgg yonente bi mooy ñan? Mooy saxaaba yi. Loolu werante wuñ ci. Ñoom Aboubacar ak Umar, Ousmane, Ali, mboolem saxaaba yi ñooñu gën a bëgg yonente bi fuuf 100 000 yoon. Léegi kan ci ñoom moo musa gàmm, moo musa màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Xaar ba juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu si, at bu dellu si, bisu anniversaire am 12 rabiul awal, ñu koy màggal, dajaloo ca jàkka ja wala ca bayal ba di jàng ak Alxuraan ak yu mel noonu. Amul. Saxaaba yi, il était des milliers de personnes, amul kenn ci ñoom saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu gën ñoo xam diine, sikki sàkk amul kenn ci ñoom gàmmuwul. Ñooñu loolu ñay gàmmu sax dëggal nañ, nee nañ loolu am na. Ok, comme gis nañu gàmmu nekkul ci alquran, nekkul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle wala mu jëfe ko, nekkul yonente bi ñañu jàngal ay ndongoom ñu gën ñoo xam diine, ëpp ñu xam-xam, amul kenn ku ko def ci ñoom. Loolu werante wuñ ci. Ñu ne waa léegi nañ dem xool ñun Sénégal ku ñu tënku ci ngiram muy imam Malik, nañ dem xool moom amaana fu mu ko digle wala mu def ko. Ñu xool imam Malik mi ñu tënku ci ngiram, amul fenn fu mu gàmmoo, amul fenn fu mu diglee ñu gàmm. Loolu ñay gàmmu sax werante wuñ ko. Imam Malik bii ñu tënku ci ngiram musul gàmmu, musu koo digle, ay taalibeem kenn musu koo def, kenn musu koo tuxal. Loolu werante wuñ ci. Ñu ne leen comme gàmmu bi ana seen preuve? Ñu ne léegi nañ xool trois premiers siècles yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne mooy trois premiers siècles ñu gën ci xeetu l'islam, mooy trois premiers siècles mooy ñoo gën ci jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tagg, ña dund trois premiers siècles islam ñoo gën ci jullit ñi, jullit ña fa dund. Bañ demee trois premiers siècles islam, wër leen téere yi, wër fa leen neex, amul kenn ku gàmmu, amul kenn ku ko digle ñu def ko, amul. Waa gàmmu fa la jóge? Ndeke gàmmu fa mu jóge mooy quatrième siècle ba muy dugg si dawla fatimiya, benn état fatimite bu amoon ay chrétien. Chrétiens yi daan màggal juddu bi Isa, jullit ñi daal di leen toppandoo ci loola, ne comme que chrétiens yi ñu ngi màggal juddu bi Isa, ñun jullit ñi tamit nañu def ni ñoom. Comme gàmmu fu mu jóge mooy inspiration bu ñu inspiré wu ci ay chrétiens. Gàmmu mu ngi jóge ci toppandoo ay yéefar, lu ñu yonente bi salaa salaam tere, toppandoo ay yéefar. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Lo salaa salaam ne ku ñuru ñurul ay nit ci ñoom nga bokk, bu leen ñuru ñurul yéefar yi. Gàmmu fii la jóge, yaa xayti, toppandoo ay yéefar. Léegi nag ñoom ginnaaw bi nga xam ne ñoom amuñu preuve gàmmu ci alxuraan ak sunna ak saxaaba yi ak ngiiru imam Malik, ñoom nag dem nañu làmbatu ci ay aaya yoo xam ne leneen lay wax. Ñu ne loolu lu muy firi mooy day daganal gàmmu.
Aaya bu gën a siiw ci loolu mooy waxu borom bi: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ñu ne Yàlla moo ne Yàlla ak malaaka yi kat dañuy julli ci yonente bi, yéen jullit ñi julli leen ci yonente bi. Waaw, yéen jullit ñi julli leen ci yonente bi, lan la wuuteeg chaque at 12 rabiul awal màggal juddu yonente bi? Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko jagleel at, dañ ko jagleel 12 rabiul awal. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam saa su ne lañ la ko digal, allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Saa yoo ko munee say làmmiñ na ko répété. Jàpp luñ ko at, jàpp luñ ko date, jàpp luñ ko jour. Nga ne loolu lu muy firi mooy chaque at bu judd yonent sallallahu alayhi wasallam dellu see ñu gàmmul ko. Waaw, ndax yéen boo leen di gàmmu, yéen da ngeen di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong? Bu fekkee loolu mooy seen preuve, yéen boo leen di jàmm, boo leen di gàmmu, da ngeen di yuuxu, ay Maodo ngeen fay way. Ka gëm Serigne Touba ay xasaayid lay jàng, ka gëm Baye Niass ay waxu Baye Niass lay jàng. Waaw, bu fekkee Yàlla dafa ne dee leen julli ci yonent bi, ngeen ne loolu mooy gàmmu, est-ce que yéen gàmmu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong ngeen di def? Comme loolu du preuve. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko digle saa su ne, yéen ak chaque at ngeen koy def. Ñaareel bi mooy ñu jëli beneen xadis, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj lan moo tax ngay woor bisu altine, mu ne parce que ci laa judd. Ñu ne loolu lu muy firi mooy gàmmu. Bisu altine lañ ko laaj lan moo tax nga koy woor, mu ne parce que ci laa judd. Sunna bi leer na foofu, sunna bi leer na, mooy chaque altine nga woor. Est-ce que dafa ne chaque altine nga màggal juddoom, dajaloo sa jàkka ja, yuuxu, way, takki baas, togg ay mana? Beneen bi mooy est-ce que yéen chaque altine ngeen di gàmmu? Ndax xadis bi bisu altine la wax. Est-ce que gàmmu yëpp altine lay tombel? Est-ce que chaque altine ngeen di gàmmu? Bu fekkee loolu mooy seen preuve, gàmmu leen chaque altine. Est-ce que gàmmu bu ne altine lay tombel? Comme loolu du preuve. Ndekete beneen bi lu ci gën a doy waar, gën cee xorom, ndeke yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom bis bi ñuy gàmmu, ñun waa Sénégal ak ñeneen, ndekete boroom xam-xam yi dëppoowuñu sax ci bis bu mu juddu, maanaam date bi. Lu ñu dëppoo mooy bisu altine, mais date bi ndax 2 la, 3, 4, 5, dëppoowuñ ci. Am na boroom xam-xam yu ne mu ngi juddu 2 rabiul awal, 2. Loolu mooy wax Ibnu Abdul Barr, Ibnu Kathir. Am na ñu ne mu ngi juddu 8 rabiul awal, loolu mooy wax Ibnu Hazm ash-Sha'bi. Am na ñoo xam ne nee nañu mu ngi juddu 10 rabiul awal, loolu mooy waxu Jaafar al Baqir. Am na ñu ne nag mu ngi juddu 12 rabiul awal. Yaa xëy naka ngay fekkee boroom xam-xam yi wuute ci bisu juddu nit, ñu ne Sàmba mii ñii ne 2 la juddu, 2 janvier, ñee ne 4, ñee la 6, ñee la 8, 12. Yow nga ñëw ne ah xaaral ma jàpp 12, 12 la. Mbokk lii dafa xorom. Ndekete dëppoowuñu sax ci weer bi, waxuma la bis bi de, date bi, bis bi, ndekete weer bi sax dëppoowuñ ci. Am na ñu ne safar la judd, nekkul rabiul awal. Am na ñu ne ramadan la judd, nekkul sax weer rabiul awal. Yaa xi gàmm lu ci laxasu mu nekk bidaa, lu ci laxasu def ko bidaa moo bari. Léeg-léeg am ku ne la waa lam moo ci nekk, xanaa du jàng Alxuraan rek, xanaa du yonente bi la, lam moo ci nekk? Aha kay, lu ci nekk mooy yow mii gàmmu, créé gàmmu, da nga ne yaa gën a xam Yàlla la baax ak lu baaxul, ndax Yàlla la mu jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàmmu bokk ci, musu koo def. Yow nga ñëw nga def ko, dafa mel yow da nga ne am na lu Yàlla fàtte woon jox yonente bi, man maay ki koy accomplir. Dafa mel da nga ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mission am des na, parce que ba muy dund am na lu ñuy tuddee gàmmu, maanaam da koo fàttee jox saxaaba yi. Looloo tax mu garaaw. Da nga ne yow yaa gën a xam, yow mi gàmmu, da nga ne saxaaba yi am na lu ñu fàtte woon, am na ab mbaax boo xam ne saxaaba yi daf leen rëcc. Yow yaa gën a xam Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali, mboolem saxaaba yi. Yow gàmmukat bi nee na yaa leen gën a xam diine, ndax am na lu manqué woon, ñoom xamuñu ko woon, yow yaa ko xam. Lii moo tax gàmmu bidaa garaaw. Comme gàmmu mbokk yi bidaa la, amul cëslaay ci diine, lu ñu créé la, ñu ngi ko créé quatrième siècle, ñu ngi ko inspiré woo ci ay chrétien, ci ay yéefar, li nga xam ne moom la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere. Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina.